Asalaamaaleykum yéen ñi ñuy seetaan fii si HLM Vision. Tey ñu ngi fii nii si HLM 5, fii nii ñu naan mooy fièvre HLM 5, fii nii buntu kër Pape Siré Dia, ñu gën ko xam si ancien joueur international bu équipe nationale Sénégal. Tey ñu ñëw fii fekk fi jeunes yi, war a waxtaan ak ñoom si réew mi ni muy doxee jamono ji ak jàngoro gi ci réew mi sonal nit ñi, lëjal nit ñi. Sama audit, sama caméraman, topp ma ñu dem. Ala sëñ Amadou, sëñ Amadou, looy daw? Lu may ñëw ngay daw. Maa ngi ziar sëñ Amadou, naka war?
Ça va, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ça va, maa ngi sant Yàlla.
Sëñ Amadou, taraxlaayu nga de, lii lan la nii? Sëñ Amadou, da nga taraxlaayu de, lii mooy lan moom? Lii nu mu tudd nii?
Lii maylus la.
Maylus?
Waaw.
Non, sëñ Amadou, kii foog nga wutal ma ci benn.
Incha Allah.
Barke Serafal, yaa wóor. Sinon ci loo nekk, mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi taxaw sa buntu kër de.
Waaw, confinement.
Confine?
Confinement oblige.
Ah, kon yow daal charte yi gouvernement bi te kon yow yaa ngi koy appliqué.
Non, man maa ngi si teg yeneen sax, man confinement général lay def.
Ah, kon ça veut dire que kon yow ba nga yeewoo tey ba léegi génnoo ci mbedd mi.
Man 15 jours génnuma sama kër.
Gars yi ko koy gëndoo de, mi ngi nii, nee na 15 jours génnul ci mbedd bi. Ministre de la santé, yow kii war nga koo seet si, kii foog nga am noo def ak moom, ndax kii respecté na charte yi. Bu ñu amoon ñeneen ñu mel ni moom, kon ba léegi feebar bi jege na fi. Jërëjëf sëñ Amadou.
En tout cas, en tout cas.
Ah, ba léegi seen émission Tamambalu, caméraman wéyal ak man ñu dem, doxal ñu dem. Maa ngi gis ñaari xale yu jigéen nii yor seen i kilo mburu. Gis nga ndeysaan dëkk baa ngi nii, ñi ngi mel ni ku ne ci weeru koor. Taxaw leen moo wax ak yéen. Waaw, kii sama raq la, ñu koy wax soxna, kii sama raq la, ñu koy wax mag yi. Ku nekk ngi gàddu mburam. Foo leen jógee?
Boulangerie.
Boulangerie.
Gérie.
Pour lan?
Jënd mburu.
Mburu yi moom pour lan la? Da ngay ndogu?
Waaw, pour reer.
Reer, mburu reer heure bi?
Waaw, parce que confinement dafa am, couvre-feu dafa am.
Ci Yàlla, Sénégal a ngi nii de, dëkk bi de changé na, ñi ngi mel ni ku nekk ci weeru koor léegi. Ndeysaan soxna mag yi, jaru ngay daw, ñëwal, dinaa la jël, kaay wax ak man fii tuuti. Ñëwal nii rek, ñëwal. Xam nga dafa xaw a complexe nag, mais ñëwal, di nga wax ak man. Loo yor nii yow tamit?
Man mburu laa yor.
Waaw, waxal nag, jërë ngay xool caméra bi nga wax. Non, nañ ko baal loolu, kon complexe la, ñu baal ko loolu, dawal gaaw. Waaw, ba léegi seen émission Tamambalu fii ci HLM 5. Ñi ngi fii ba léegi si seen émission Tamambalu. Jóge nañ ci gars yi, ñu ngi seen suñu yaay booy yi toog ne te maire yi nii foog ma wax ak ñoom, ndax dafa mel ni président li mu digle jëfewuñ ko, ndax ñii dafa mel ni yëguñu charte yi bees yi xew. Ah waaw, asalaamaaleykum, ziar naa leen yaay booy. Ndeysaan moment, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw yaay booy, xanaa yëgoo leen charte yi ministre de la santé teg?
Yëg nañ ko moom.
Ah.
Yëg nañ ko moom.
Mais daa mel ni appliqué woo leen ko de.
Appliqué nañ ko de, dëkk bee metti rek.
Ah bon.
Boo toogee dara du sotti. Fa la nga jox xaw a dugg génn tuuti rek balaa récréation di jeex nga lijjanti tuuti rek.
Ah, kon yow da ngaa jàpp ni instant yi récréation lañ nekk ni?
Récréation lañ nekk nii, léegi mu jeex.
Waaw, loolu dëgg la, mais léegi beneen charte bi ma lay wax ni respecté woo leen ko moom mooy 1 mètre yi ñuy wax moom instant yi nii da ngeen ko la de.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Sénégalais nag boo ko bëggee, sénégalais nag moom boo ko bëggee yóbbu fenn fi, day metti lool.
Day metti lool.
Day metti lool. Ñun daal Yàllaa ñu yor daal.
Mais ba yéen a ngi doxantoo seeni ay gel antiseptique rek?
Waaw, ñu ngi koy doxantoo, man sama bos léegi laa ko jox ci waaw.
Waaw, kon baax na yaay booy, jërëjëf. Kon ñëwal nii ba léegi seen émission Tamambalu. Ah, sunu maman ngi nii de def yaram moom ay lunetam. Ndeysaan, kii sunu yaay ju baax la. Waaw, jàkka ji ngeen di gis, xaw ma jumaa ji, boo fi ñëwee 4 heures du matin ba 3 heures du matin, moom ngay fekk mu koy bale, moom ngay fekk mu koy fobeere, moom ngay fekk muy fomp miir yi, moom ngay fekk muy fëgg napp yi. Waaye yaay booy, ziar nañ la.
Ñoo ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Waa tey HLM Vision ñoo leen seet si woon fii nii ci émission Tamambalu. Waa di la laaj yow, jàngoro gi ci réew mi sonal nit ñi, la jël nit ñi ba tax ñu arrêté lépp di tëddaloo nit ñi 20 heures, maanaam couvre-feu, yow loolu noonu nan nga ko jàngatee, lan nga gis ci jàngoro bi?
Ah, ñu def li ñu wax rek, parce que loo xamante ne pour askan wi yëpp la. Ku luñ la tere du pour yow sa bopp, mais pour ñëpp la. Da ngay appliquer rek liñ la wax, di ñaan Yàlla rek Yàlla teggil ñu ko ci jàmm salaam, parce que moom rek moo ko fi mu ne moo ko mën a teggi. Julli rek ñaan ci suñu borom mu teggil ñu ko ci Sénégal ak dëkk yëpp, ñëpp am jàmm. Yàlla na ko suñu borom def. Kontaan naa ci de ci nii ngeen def.
Dëgg la. Waa léegi yow ak charte yii nii nga xam ne gouvernement bi tegal na ko, maanaam couvre-feu bi diggante 20 heures ba 6 heures du matin, ak yow mi nga xamante ni da nga daan yeewu 4 heures du matin di nekk si jàkka ji di ko bale di defar ak yooyu noonu, loolu noonu ba xawul am ay lëj-lëj tuuti xaw a téye loolu noonu ba mënatoo ko def maanaam daal?
Waaw, metti na nag, metti na, dëgg la, mais tamit da ngay nangu rek liñ la wax tamit nga def ko rek. Bu ma koy defar tamit damay teel a dem defar ko léegi bëccëg bi, defar ko balaa guddi, bu ko defee mu kii. Da ngay nangu rek te jàkk ji comme kenn julleetu fa, xam nga dootoo ci defar lu bari daal, lool la.
Jërëjëf yaay booy, kontaan nañ. Seen émission HLM Tambambalu moo leen seet si woon fii nii. Jërëjëf. Ci seen émission Tambambalu ñi ngi jóge léegi wax ak sunu yaay booy yi ne toog wax ak ñoom waxtaan bu am solo. Waa ñi ngi seenaat fii benn xale bu jigéen ñu koy wax Awa Baal, sama tukulóor bi aka ma koo noboon nag. Waaye Awa Baal taxawal, waa kaay kaay ma wax la, jëluma la, kaay dama lay wax, ñëwal dama lay wax, ñëwal. Waa kaay ñëwal ñëwal dama lay wax. Moo xool koy waxal téléphone sa jëkkër ji la. Allo. Yaay sëñ bi da ñuy may tuuti, kii dañ ko war a jël benn émission léegi, mais daa bañ a wax ak ñun, dégg nga. Benn émission la Tambambalu fii HLM Vision la. Waaw, may ñu tuuti rek mu rappel nga rappelé ko. Jërëjëf. Kaay fii yow. Waaw, xool ma fii, ñëwal nii. Complexe la. Waa tournel nii. Waa léegi kaay kott ma man, ñëwal. Waa ñëwal. Kii maa moom diroo nañ de gaay ah. Waa xoolal fii. Ah garaawul, kon kii may nañ ko loolu, ñemewul écran bi. Waa wala dinañ déggoo. Kon yow ba léegi seen émission Tambambalu, maa ngi seen sama japonais bi na la de, nañ dem ma wax ak moom. Ah kooku Bolo Kara la, Bolsu Kara mu jàmmaloo, ziar naa la.
Waar lépp jàmm.
Waa mais gis nga de ñuy doxantu nii fii si émission Tambambalu, dajeeg benn mbokk taalibe ñu koy wax Bolo Kara mu jàmmaloo. Bolo, yaa ngi doxantu de, règlement yi ñu teg xanaa yëgoo ko, charte yi?
Yëg naa ko wallaay, yëg naa ko frère, yëg naa ko bilaay. Moo ñu sonal
Da ngeen di yëg charte yi te doon ko appliqué, lan moo waral loolu?
Pourtant ñu ngi ciy jéem de, ñu ngi ciy jéem lu ñu mën. C'est que daa metti rek, dafa am lu ñu jot a tàmm quoi.
Waa léegi yow
pour ñëw bàyyi ko kut ko kut day yéeme lool, day yéeme lool. Bàyyi ñu kii rek.
Dëgg la, day yéeme, mais yow presque 2 semaines yaakaar naa ñi ngi si confinement bi, kon loolu noonu xanaa yaakaar naa ni war ngeen ko mën a miin.
Waaw, miin nañ ko moom, miin nañ ko, miin nañ ko, mais confinement bi boo xoolee 20 heures la ba 6 heures du matin. Xam nga loolu jaaxaluñu quoi, mais bëccëg gi nii xam nga ci la ñuy préparer nii ñu confiné woo ci guddi gi quoi. Moo tax duñu mën a toog.
Non Bolo, yaa ngi juum, confinement bi du 20 heures ba 6 heures du matin, couvre-feu bi mooy 20 heures ba 6 heures du matin, mais confinement bi nee nañ na gars yi toog seen kër.
Non, confinement bi kon amul. Waaw, confinement bu ñu nee couvre-feu day tax confinement am. Waaw, couvre-feu bi day faciliter confinement bi quoi, moo tax ñuy def couvre-feu. De ce fait 20 heures la ñu wax couvre-feu. Parce que heure boobu la ñuy forcer confinement, mais bëccëg gi kenn forcé wuñu confinement, ku am looy doxi da nga koy doxi.
Dëgg la, mais ba 20 heures du la fekk si mbedd mi, xiiru mafaali ba mosulaa dal rek.
Non, du ñu dal. Ci mafia bi lañ bokk.
Waaw, kon baax na, mafia bi ku si bokkul kon xiir bi dalay dal. Ba léegi seen émission Tambambalu fii si HLM. Ba léegi fii seen émission Tambambalu, Ababacar lañ seen niire, dafa mel ni Ababacar ñi ngi ziar, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, saa du mu demee nii gars yi.
Ababacar wuyu ñu, ñi ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Naka mu, mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Ababacar, looy wut ci mbedd ba heure bii? Xanaa yëgoo charte yi ministre bi teg?
Ama xaalis.
Ah.
Su amee xaalis rek toog.
Boo amee xaalis toog.
Waaw.
Kon léegi loo bëgg wax foofu noonu yow?
Yoruma. Yoruma, attanuma, damay uti rek, fartaatu rek, kalangaatu.
Waaw, léegi kon yow xanaa Alioune Sall nga bëgg waxal foofu mu jox la say 400 000.
Na ma avance 150 000 sax baax na, bëgguma 200.
Ah non, yow daal na la avance loo confinement yooyu rek.
Waaw, loolu laa bëgg daal.
Waaw, looloo wóor ba léegi. Mais Aba, yow ñu amoon benn question bu ñu lay laaj, yow mi nga xamante ni yow da nga tàmm la belle vie.
Waaw.
Génn dem, waaw, doxi say soxla, nawet bi dugg fii génn fii dem baaleeg yooyu du genre. Léegi jamono jii nii arrêté nañ loolu lépp. Couvre-feu la ñu wax à partir de 20 heures. Léegi yow loolu noonu nan nga koy jàngate ak nan nga koy dundee instant bi?
Metti rek. Waaw, mais nit moom soo bëggee sa bopp rek moom doo am problème daal. Comme suñu kilifa nee na ñu toog 20 heures, 20 heures na ñëpp dem tëddi, lépp dox. Métti na nag quoi, comme sama genre nga xam dañoo tàmm dox guddi, mais garaawul, on fait avec te ñu muñ suñu borom, ñaan ñu ñaan suñu borom mu saafaral ñu jàngoro bi rek, lépp dox.
Mu jóge fi.
Waaw.
Jërëjëf Aba, kontaan nañ ci yow. Ba léegi fii seen émission Tambambalu, jine cameraman yi doxal ak man, aca ñu dem. Ba léegi fii seen émission Tambambalu, Adi Kara, yow dinaa la defaral, yow demal rek, yow naa la defaral. Maa ngi seen benn minute muy ñëw nii yor mbuusam, xam naa leer na ma daa demoon ndugg ji pour dernier réglage yi. Taxawal nii moo wax ak yow, ñëwal nii, na nga def?
Ça va.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Foo jóge nii?
Dañ maa yónni woon HLM 3 laa jóge.
Yow dañ la yónni woon wala say soxla bopp nga doon dox?
Man dañ maa yónni woon. Waaw.
Léegi yow heure ndogu bi yaa ngi koy waajal wala waajaloo ko?
Maa ngi koy waajal bu baax.
Yaa ngi koy waajal?
Waaw.
Mbaa jënd nga say bagage?
Bu baax, coronavirus bi. Jënd naa ko.
Yow say matuwaay yow, est-ce que yaa ngi koy jël yow si feebar bii nii di coronavirus? Ba am nga ay gel antiseptique ak yooyu noonu?
Ii, bu baax, am naa yëpp kay.
Am sa gel?
Mi yëpp a ngi suñu kër.
Mais gel noo ko mën a yoree di ko bàyyi seen kër? Yaa ngi nii dox si mbedd, man maa ngi nii dajeeg yow, boo ma nuyoo wala dara.
Man balaa may génn ci mbedd bi dama koy utiliser ba pare.
Da nga koy utiliser. Léegi boo demaatee seen kër?
Ma defaat ko.
Yaa ngi nii yor biteelu bisaab. Moo xool bisaab bi sax, moo xool bisaab bi. Xam nga ñun li mooy wane ne ñun corona du ñu rey, ndax lépp la ñuy bokk. Mi ngi yor biteelu bisaab, ma jël ko di naan. Corona du ñu rey, sëñ bi bàyyi leen di ñu wax waxi corona. Dinañ jël matuwaay nag, mais loolu noonu du ñu rey. Jërë ngeen jëf, dawal yow.
Waaw, merci.
Jërëjëf. Léegi fii seen émission Tambambalu, maa ngi seenaat ñetti jeune taxaw nii di waxtaan fii biir HLM. Te lii nii ministre bi da koy tere, rassemblement la, te dañ ne 1 mètre, 1 mètre, 1 mètre. Léegi yéen sama gars yi, ziar naa leen.
Waaw, bëggee naa la.
Jege sil nii yow, maa ngi ziar Fall.
Delloo ziar bi.
Naka waar?
Sant ko tedd ki.
Tur bi nan la?
Kii Bachir loon koy wax quoi.
Basir man?
Bachir Diop.
Basiru Diop.
Waaw kay.
Yow dafa mel ni ab Baay Faal nga de.
100%.
Waaw, feeñ na ci kàllaama gi ni ngay waxee nii.
Bilaay.
Basiru, yéen li ngeen di def nii dañ koy tere, la moo tax ngeen koy def? Lii rassemblement la.
Ah, yéeme na trop, xam nga rek gars yi moom dañoo ñëw ni dagg tuuti ni waxtaan rek, mais dañuy dem nii léegi incha Allah.
Ah, da ngeen di dem nii.
Waaw.
Kon ça veut dire que heure ndogu lee mu jot.
Léegi mu jot, léegi mu jot.
Jërë.
Sinon rek mooy loolu.
Sinon rek lan moo lay dal?
Yaa ma gën a xam.
Xiir gi da lay dal. Kon boog mafia bi ku ci bokkul.
Waaw.
Xiir gi dalay dal. Ba léegi ñëwal nii. Dama ne ba léegi fii seen émission Tambambalu, kii nag moom ma seen sama jumelle la, sama jumelle xol, man ak moom ba âge ba léegi. Ndeysaan jim, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Waa Jim, foo jugee?
Man dama amoon fu ma demoon nii rek, maa sama sœur bi.
Mais Jim, yow nan nga mën a génnee di dox te dëkk bi ñu ne confinement, moytul leen, bu kenn génn, na ngeen toog seen kër yi, nga génn di doxi say soxla?
Ah, mais lu mënut a ñàkk foog mu am. Des fois am na ay yenn kii yoo xamante ne mënoo bañ a génn daal, nga régler quelques kii détails avant 20 heures di jot, comme ni ñu koy waxee.
Ah, kon dernier réglage yi daal nga doon def.
Voilà, dernier réglage yi laa doon def nii. Mais tamit nit yi mënuñ toog seen kër 24 heures sur 24 bañ a génn, dañuy am ay soxla yu ñuy dox, moo tax. Noonu la demee nag.
Kon ça veut dire que yow li nga doon dox nii farata la.
Farata bu wér la, farata la, farata leen doon dox.
Kon boog Jim, nekkal si jàmm, yow doxal say farata ba mu neex. Waaw, ñu avancé ak moom ba léegi seen biir kër laa war a dem ak moom, ndax foofu yaakaar naa ne tey la woon anniversaire u Penda Naar, kooku di suñu jigéen di mag ci moom mii nii. Ñu dem xooli Penda nu mu toogee ak ay xaritam ak anniversaire bi fii ci émission Tambambalu. Léegi fii si seen émission Tambambalu, ñi ngi fii biir kër Penda Naar, ñu ñëw seet si ko suñu jigéen googu. Tey la anniversaire am, mi ngi nii toog ndeysaan. Waa bés bu dellu si Maane. Ndeysaan, avancé la ak yow man nii sama jinne caméraman yi. Penda Naar a ngi nii ndeysaan, borom ñaari nagu nag, xaw ma Penda borom nagu ñaari góor yi lañ koy waxee, xaw ma nuñ koy waxee. Penda Naar, ziar naa la, mbaa yaa ngi am jàmm? Happy birthday to you.
Yow waay, yow tamit.
Penda, waxal ak man. Penda, HLM Vision laa la indil tey, ñu seesi la tey si sa birthday. Xanaa du maa pare. Ziar naa la.
Delloo ziar.
Waxal bu baax, Penda.
Ay yow, mënu ma wax bu baax, mënu ma wax ci micro.
Pression bi la, dëgg la. Ba léegi seen SB la, émission Tambambalu la, HLM Vision moo fi ñëw. Penda, waxal ak ñun fii.
Ay yow, xaw ma si dara.
Waa Penda, noo dundee? Waa ey waay, ma ngay damm sama micro. Waaw, comme que borom anniversaire bi nee na mënul wax, comme ay xaritam ñi ngi nii toog, ñu wax ak ay xaritam. Waa soxna Mati, siyaar naa la ci loo nekk, sama ñaareel bi, ñaareel xaritu jëkkëram. Non, Tambambalu ñi ngi nii, Tambambalu rek lañ fi nekkee. Jëlal ma sama borom cere, jëlal ma ko sama borom cere, jëlal lii. Xam nga ne lii nii ah ba pare ñun ñu ne bëgg nañ confinement, ñun dañuy génn, ñun dañuy dund lii rey ñu, dañuy jaay cere mbuus mbuus, ñu bokk mbuus, ñëpp dóor fanaan, ñu dem kaas café, ñu bokk lépp, ñu bokk seen émission Tambambalu. Soxna Fa Aïcha, kooku de jamono jamay parce que oh jëm naa mag nag, moo nekkoon sama agent, waaye agent boo xam ne yóbbul jour bi fenn, kenn xamul li lan la. Agent bi, ziar naa la.
Yóbbu def nga def test, delloo ziar.
Agent bi waa garaawul, mun naa la suturaal rek, yóbbu nga ma fi moom Mauritanie, def naa fa test, réussir ma. Agent bi, mbaa yaa ngi am jàmm? Noo dundee, nooy dundee maanaam confinement gi am ci réew mi, ñàkk bañ a dem fenn bi, ñu arrêté bërëbu liggéeykaay yëpp, arrêté lépp à partir de 20 heures, ñu ne couvre-feu, yow nan ngay dundee loolu noonu?
Ah waaw, ñu ngi koy dundee comme niñ ko war a dundee rek, parce que situation bee ko laaj rek, moo tax ñuy def comme ni ko situation bi laajee rek. Metti na woon moom, metti woon na moom commencement, parce que tàmmuñu ko woon, mais léegi avec le temps ça va, on s'habitue.
Léegi kon bu ma déggee sa wax, kon ça veut dire que yow lii nii d'accord nga pour ñu continuer ko wala?
Waaw, mën na jëm kanam parce que ci suñu wérgu yaram la. Waaw, comme ça maladie bee fi nekk te pour éviter muy gën a law la moo tax mën nañoo toog rek.
Kon boog jërëjëf sëñ Fa, Yàlla xaw ma soxna Fa, Yàlla nga yàgg, Yàlla nga wér, Yàlla nga fekke fa ñuy nettalee feebar bi. Jërëjëf, nekk leen si jàmm. Soxna Penda Naar, kon ko da ngaa bañ a wax ak ñun fii si sunu émission Tambambalu. Sama jinne cameraman yi doxal ànd ak man.